Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa IYAT TV, ànd koog élevage ca kanam, ñoo ñëw toog ak sama sëriñ, ñu ngi lay jaar.
Waaw, fay nañ la lu bëree bëri.
Ñu bëggoon xam bergerie bi ñu toog mooy bergerie ban?
Bi mooy bergerie Touba Darou Sam, adresse Touba Darou Khoudoss, propriétaire Cheikhouna Diop quoi.
Cheikhouna Diop mooy propriétaire bi nga xamante ne mooy bergerie Touba Darou Sam.
Waaw, moom la, waaw.
Ñu bëggoon xam maal bi ñu nga xamante ne moo nekk suñu gannaaw, nekk ki nga xamante ne moo jël troisième place ci le mâle le plus beau, kii mooy kan?
Kii mooy Mbaye Faye quoi. Nekk doomu Golden, Golden nekk doomu Madiba Keita, Madiba Keita nekk doomu Rafet naa quoi. Rafet naa nekk doomu Xalaas, Xalaas di Joni Joni.
Macha Allah.
Voilà, bu dee si côté yaayam doomu Ami Saloum la, Ami Saloum nekk doomu Saloum Senior. Waaw, Saloum Senior nekk doomu Saloum Saloum. Waaw, moom moo nekkoon troisième mâle espoir Louga à 14 mois. Waaw, moom foofu la ko jëlee woon quoi.
Kon xam Mbaye Faye fixé la.
Waaw, moom sans fixé la. Waaw, parce que papa moom moo yoxoo suwaat. Papa moo yoxoo suwaat yaayam. Après moom mu juddu si. Waaw, après bi mu amee 14 mois dem Louga, ñu natt ko mâle espoir, mu jël foofu troisième place.
Troisième place.
Waaw, troisième place foofu noonu.
Troisième place la jëloon foiru Louga.
Waaw, troisième place la jëloon foire Louga.
Ñëwaat foiru en tête nouveau type d'élevage de Touba, confirmé fi encore trois places.
Waaw, dëkk jëlaat troisième place fii sax ni mu demee la quoi, mais moo waroon jël première, xam nga. Waaw, mais moo waroon jël première place bi, waaw. Mais moom macha Allah moom.
Macha Allah, ñu ñëwaat fekk fi deuxième bi nga xamante ne am na trophée ci foire en tête nouveau type d'élevage de Touba, kooku mooy kan?
Waaw, kooku moom mooy Or Blanche. Or Blanche nekk doom si Petit Moussa Senior. Petit Moussa Senior nekk doomu Petit Moussa. Waaw, su ko dee yaayam doomu Soda la. Soda nekk doomu Dior, Dior nekk doomu Orasi. Waaw, moom maamam yéegoon na podium, comme bu yegee podium da koo war quoi.
Macha Allah.
Waaw, moom.
Maamam Dior, yaakaar naa su ma juumul moom moo njëkk a def fii ci xaru Touba yi 107.
Waaw, moom la, waaw, moom mooy Dior quoi. Instant actuellement mu ngi kër ga.
Ah, Dior mu ngi kër ga, macha Allah.
Mi ngi kër ga, mi ngi kër ga, waaw.
Ñu bëggoon xam bergerie Darou Sam actuellement fan la nekk?
Moom mi ngi fii la nekk, Touba Darou Khoudoss. Si côté Tokor bi quoi. Ginnaaw ko sëñ Sidi moom sëñ Abdou Lahad. Waaw, moom foofu la nekkee quoi. Waaw, foofu la bergerie bi nekkee. Waaw, Petit Moussa Senior foofu la yeewoo. Waaw, borom doomu or yi.
Macha Allah, am benn maal aussi bi nga xamante ne mu ngi ci bergerie Darou Sam, ñu naan ko El Bachir. Noo jàngatee production El Bachir?
Non, El Bachir moom macha Allah, wax dëgg fi Yàlla, parce que boo dee xool ay doomam, da ngay gis si ñoom ossature bu wóor, LCS bu bëri. Bu bëree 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 bëri sax, waaw. Te tamit en même temps day def hauteur. Waaw, Yàlla da koo bindee nag mu xaw a góore, mais ñaari doomam yi mu amagun yu jigéen moom macha Allah, moom ku leen gis moom doon accam.
Macha Allah.
Waaw, moom doo leen gis si accam moom.
Beneen maal bu fa nekk aussi di ko liggéey, maanaam maal boo xamante ne production c'est assuré, xar yi nga xamante ne Touba ñu ngi fiy jar ay millions, production ki nga xamante ne mooy Petit Moussa Junior. Kan mooy Petit Moussa Junior?
Waaw, Petit Moussa Junior doomu Petit Moussa la, parce que Moussa nekk doomu Madja ak bien sûr. Waaw, bu dee si seen côté yaay, côté yaayu Petit Moussa Junior doomu Bousso la, Bousso nekk doomu Soña, Soña nekk doomu Salma quoi. Moom noonu la demee si côté yaayam, moom Petit Moussa Junior.
Ma gis Petit Moussa Junior indi li nga xamante ne mooy production am, Petit Moussa Junior family, nga xamante ni lépp lu fi teew añeel yëpp production Petit Moussa la. Production Petit Moussa fan la jëlee production bu doy waar nga xam ne mu ngi koy jur?
Waaw, parce que si ay maamam lay juraat rek, parce que Bousso nekkul femelle bu ndaw. En même temps Soña tamit noonu, Salma tamit noonu. Moo tax boo dee xool ay doomam da ngay gis si ñoom ossature yu wóor, LCS doole, xam nga. Te tamit dañuy def njool, ñoom day def njool, parce que añel bi jël première Louga moom mooy papaam. Waaw, añel bi jëm première Louga, même añel bii di kaa jëlaat fii tamit deuxième place, moom moo ko jur.
Doomu Petit Moussa.
Doomu Petit Moussa Senior la, waaw. Moom ay doomam ñëppay xam naa incha Allah doom yi commencé gu ñoo bëri, mais ñoom ñëpp dinañ yéeg podium bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Est-ce que li nga xamante ne dañ ne Ado moo réformé li nga xamante ne mooy élevage Touba, ba xam nga ne Petit Moussa mën na dolli plus ci élevage Touba, ci xar yu am ay maturation, xar yu yëg podium?
Waaw, moom da koy dolli dolliwaat ko. Waaw, dina ko dolli, da koy renouveler quatre fois, mën na ko renouveler comme li Ado defoon. Waaw, lépp loo xamante ne Ado defoon na ko si production rek, gars yi di ko coow. Waaw, gëm naa ni moom dina ko def si production incha Allahu rabbi. Waaw, ñoom nañ ko ñaanal tan rek. Waaw, Yàlla bàyyi ko fi mu nekk xaru éleveur yëpp. Waaw, parce que fii bari na mënoo dugg si gétt ba génnaat te doo fa gis, doo fa ñàkk bañ a gis doomam quoi. Waaw, faaw nga fekk doomam bu góor wala doomam bu jigéen. Waaw, parce que loolu moom élevage partagé la quoi. Waaw, gars yi tamit dañuy faral di nañ xaw a comprendre benn côté. Waaw.
Loo ñu mën a wax ci générosité bi nga xamante ne Petit Moussa Junior borom mu ngi koy partagé di Cheikhouna Diop, loo ñu mën a wax ci en tant que Cheikhouna Diop ki nga xamante ne mooy borom Mbaye Faye, borom El Bachir, borom Petit Moussa Junior?
Waaw, moom ba dëgg fa Yàlla nit la boo xamante ne du gàntal nit quoi. Waaw, parce que Petit moom ba dëgg fa Yàlla fii nii Touba bari na kër yooyu dugg, kër boo dugg da nga fa fekk doomam, soit doom bu jigéen wala bu góor. Waaw, ma benn kër sax mu nit mën na si yor quatre femelles yoo xamante ne yëpp ay doomu Petit lañu. Waaw, loolu lépp yaatal élevage la ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañ leen du may tëb. Waaw, leen na parfois nag gars yi duñ, ñoom dañoo war di comprendre si côté. Waaw, parce que Petit actuellement nii nekkul quoi, xam nga. Waaw, dafa xaw a kii. Loolu lépp nag tëb bu bëri moo ko yóbbee. Waaw, parce que moom mooy loolu daal. Waaw, nañu xaw a comprendre si côté nit ki bu la dee bu la dul gàntal benn jour bu ñëwee su dee tani Yàlla def na ni woo nga ko mun la nanga moo am lim la wax jàpp ko te bañ a wër dëkk bi di yàq deram. Waaw, parce que loolu da siy xaw a bëri waale.
Macha Allah, muy message bu am solo. Kon éleveurs yi ngeen retenir loolu, ki nga xamante ne mooy Petit Moussa ñu ngi koy partagé. Mais bu fekkee da nga woo borom mu ne la maal bi dafa nekkul ci forme, nga comprendre ko, nga sant ko, gërëm ko, te xam ne moom xaru éleveurs yi la, te xamante ne aussi mooy xaru bi nga xamante ne mooy may ay éleveurs ay millions. Macha Allah, kon nag su fekkee dafa am problème rek ngeen comprendre ko noonu, ñaanal ko li nga xam te mooy ay tan. Dernier mot de la fin.
Waaw, dernier mot de la fin mooy que ni maanaam ñoom tamit comme li ma waxoon sànq laay waxaat, parce que Petit bëri na xar yu mu tëb si Touba lool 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 sax. Les dèjà nag parfois nit da lay woo pour nga may ko tëb, mais soo ko waxee dara danaan sa waay dama ko woo mu bañ, te loolu tamit nekkul wax bu rafet. Waaw, xar nit mënul jënd xaram ba pare bëgg a ñëw teg ko si këram fas yéene see liggéey, te yow soo jënd maal faneen nga xëy jëndee, te boo bëggee tëb ñëw si moom, xam nga loolu tamit rafetul. Waaw, loolu tamit faaw ñu jàllale wàlle message boobu, gars yi bàyyi si xel. Waaw, parce que Petit actuellement nii mi ngi Ndar, nekku fi, dañ ko defalaat trois bi mooy troisième opération buñ ko defal. Waaw, loolu lépp nag tëb moo ko yóbbee, tëb bu bari kese moo ko waral loolu doonu. Waaw, maa ngi wax gars yi ñu ñaanal ko tan, te tamit ñoom it ñuy comprendre parfois ñuy comprendre. Waaw, xaw a am tuuti xel. Waaw, parce que mënoo yor 20 femelles bëgg yóbbu ko si maalu jàmbur mu tëb fa 20 femelles yëpp. Waaw, te boo doon jënd sax seen maal doo ko fa jëndee. Waaw, loolu tamit lu mot a bàyyi xel la. Waaw, gars yi nañ bàyyi xel loolu noonu.
Macha Allah, mbokk éleveurs yi, muy cri de cœur boo xamante ne bu am solo la, nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo yor ki nga xamante ne mooy Petit Moussa Junior, ñu ngi koy partagé ak éleveurs yi, muy benn conseil bu mu leen di jox, ñu rafetal ndax élevage lépp taranga la, lépp partage la. Cheikh Diaw Baye Fall moo nekkoon ci waxaas bi, ànd ak ñi nga xamante ne ñooy waa IA TV ak élevage ca kanam, ñëwoon ci bergerie Cheikhouna Diop Darou Sam, nekk fa li nga xam ne mooy Touba Darou Khoudoss. Numéro téléphone bi mu ngi ci affiche bi. Ñu ngi ziar ñëpp, di leen màggal, di leen bëgg, di leen kontaane. Fii Amani la beneen jamono ci yeneen émission.